Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di rafetlu seen teewaay, di rafetlu seen toogaay. Bés bi bés bu am solo la, bés bu am solo la, ndaxte tey la woon dafa wënni. Sénégal dafa nekk réew boo xamante ne Yàlla moo ko bëggal boppam, ndax ginnaaw suñuy kilifa diine yi ñu am, Yàlla dimbale nañu tey ba ñu am ay kilifa yoo xam ne bëgg nañu réew mi, waaye pare nañ pour dimbali réew mi mu avancer ci ni mu gënee. Te ci loolu mënuma wax di jàllale kàddu te duma ko ci jiital ci kii di njiitu suñu réew, muy le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ginnaaw loolu mënuma it noppi ci samay kàddu te duma ci toftal ki nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Sénégal am na chance. Sénégal am nañu tey yoon bu bees bu ñu war a tabaxandoo. Ñun ñépp xam nañu ne réew buñ ko bëggee defar, benn nit mënu ko defar, ñaari nit mënuñu ko defar. Faaw ñu joxante loxo, ànd doon benn say, ndax gaal bi bu suuxee ñépp lay suuxal. Tey ci politique bi nga xamante ne kii di le président de la République moo ko jiite, kii nga xamante ne moo koy doxal muy le premier ministre, ñu ñépp xam nañu ne cofeel bi ñu am ak yitte ak yëg-yëg bi ñu am, waxuma la ci doomi réew mi, waaye ci doomi réew mi dem ca diaspora bi, ndax gis nañu ne ba ñu toogee ci jalbeeg léegi, muy président de la République comme ki nga xamante ne mooy premier ministre, seen yëg-yëg ak seen farlu ci yéen ñi nga xamante ne yéenay doomu diaspora bi. Ndax bërki démb kii di premier ministre Ousmane Sonko demoon na fële ci Italie, feddaliwaat kóllëreem ak cofeelam ak yëg-yëgam ak yaakaaram ci yéen doomi Sénégal yi nga xamante ne yéen a nekk ci diaspora bi, ndax seen taxawaay ci lii nga xamante ne mooy engagement bi waral tey changement bi am ci réew mi, mu ñëw jëmmalaat ko ci kiliftangewu kii nga xamante ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te loolu mënuñu ko soofantal, ndax kii di suñu kilifa Amadou Chérif Diouf ba mu ñëwee ci ndaje bi, ci ay kàddoom yu njëkk fàttali woon na ni am na liggéey bu am solo bu ñu nekk di def, mu baax rekk, waaye def naa ni liggéey bi ñun ñoo ko ànd def ko, ndax sa xel ak sa yéene bu rafet moo waral koom bi nga xamante ne joxe woon nañ ko, ñu ciy dox di ci wax pour mën ko delloosi, pour mu delloo njëriñ ci doomi Sénégal yi. Moo tax tey seen teewaay fii, yéen doomu diaspora bi, dafa ni ginnaaw kàddu yi suñuy kilifa dafa doon téere ci ñun, muy action, dañ ciy toftal li nga xamante ne mooy réaction. Moo tax ba ko suma kilifa waxee, Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax pour mën a matal bés bi ni mel, pour que koom yi nga xamante ne dajale nañ ko ba jox leen ko, ngal la yéen samay mag, samay rakk, samay xarit, samay nijaay, nañu bàyyi xel ni koom biñ leen jox dañ ko jëlee ci gafay Sénégal, ci doomi Sénégal bi nga xamante dafay yenu paanam fajar di jaay jën, ñu koy dagg lempo ak juuti, ak ki nga xamante ne mi ngi liggéey ci administration wu Sénégal wala ci gouvernement, ñu koy dagg li nga xam ne mooy juuti. Loolu la ñu dajale pour mën ci dimbali suñuy doom yi nekk ci diaspora bi, ndax xam nañ seen yitte, waaye xam nañ seen njëriñ ak seen taxawaay ci mbaaxantalu Sénégal, ndax ci koomu Sénégal li ngeen di dugal ci gafa gi am na solo yi lool. Moo tax ma leen di fàttali ni xaalis bi boo leen ko jëlee, na ngeen fàttaliku bis bi ni mel, ni neex na, sedd na xol, waaye bés bu ñuy fayeeku it na ngeen bàyyi xel ni war na neex, war na mën a sedd xol. Mbokk yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen teewaay ak seen toogaay. Képp ku ñëw fii ci sa tur ak sa sant, cër bi la Yàlla jox ak foo mënti jóge, muy doomu diaspora, muy doomu Sénégal, muy kilifa yi Yàlla martabal, maa ngi leen di jox seen cër, di leen delluwaat. Fàttali ni Sénégal dañu am rendez-vous ak ñoom fii ak 2050, waaye fii lay dooree, ndax 2029 war nañu mën a waxaat ak doomi Sénégal yi nga xamante ne ñoo ñu teg fii ci place bi pour ñuy leen di liggéeyal. Moo tax ma leen di wax, yéen doomi diaspora, nañu gën a fonkaat suñu bopp te xam ni Sénégal su bëggee defaru, faaw diaspora dugal ci loxoom, taq ci rip. Ndax li ma gëm mooy ni tey ñun ñëpp xam nañu ne kii di premier ministre Ousmane Sonko ak président de la République sopp nañu loolu seeni doom, waaye may beral loxo bu baax a baax ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, ndax sopp na diaspora am bu baax a baax, yaakaar na it ci yéen bu baax a baax. Ma leen di wax ni defarum Sénégal ci yéen doomi diaspora bi képp képp, ci seen fulla ak seen fayda war nañ ci mën a sukkandiku pour defar Sénégal. Ndax li ma gëm mooy di diaspora képp mooy puissance. Jërëjëf.
Merci. Merci beaucoup, Khoureychi Thiam. Merci, administrateur du FES.